Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi, dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañuy réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gisee établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defar ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a métti, bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43, wala nga woote ci 77 575 50 25.
33
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.
Sago Balde, doomu Papa Balde bi cay Sago ba mbapat yi ak Mamadou Diouf. Mamadou Diouf Sogas la xanaa xamal nga Mamadou Diouf Sogas. Tey la samedi wala dimanche 8 décembre, troisième édition drapeau Alioune Sarr docteur. Ñu ngi fii ci arène nationale, lutte simple. Man de gëj naa ñëw ci lutte simple, waaye neex na de. Guddee bi rek moo ko yàq. Jacob Balde ngi noonu ak Mamadou Diouf. Balde ak Diouf la. Poids lourd yaa ngi soog a bëre. Jacob Balde takk morceau bu rouge bi ci bopp bi. Mamadou Diouf moo ngem bu ñuul bi. Jacob Balde ña ngay koronte di doorante bopp. Jacob Balde ak Mamadou Diouf. Jacob Balde ak Mamadou Diouf jël na ko mu bañ jàppante. Yanka pousse leen sunu kanam. Yaag ñagas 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 ancien mbër jël na ko jàppante ngemb. Jacob Balde ak Mamadou Diouf. Jacob ak Mamadou Diouf jàpp na ngemb Jacob de. Jacob jàppul fenn. Ah, faaxat na ko. Jacob ak Mamadou Diouf. Lutte simple sans frappe, ligue avec frappe, sans frappe, sans amul door maanaam. Boy Malika ngi noonu. Ëppale fi nekk ara Boy Bawol Yankaw Boy Diouf daan nañ Boy Diouf. Jacob Balde ngi noonu. Boy Malika waaw gis naa ko. Jacob Balde ak Mamadou Diouf. Boy Malika ngi noonu daw di ñëw. Ñagas deux mi ngi fi. Jàppante nan. Jacob Balde. Jacob dafa mel ni am na client de. Mamadou Diouf daa mel du ñeexu ñebe de. Waaye Jacob Balde day ndaanaan. Jacob Balde ak Mamadou Diouf. Bañ na. Jacob ak Mamadou Diouf. Mamadou Diouf ak Jacob. Jacob ak Mamadou Diouf daan na ko. Waaw daan na ko. Jacob Balde daan na ko. Premier tour génn na ko. Waaw, benn combat la bëre daan na. Su bëree daanaat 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 mën naa dem final. Waaye ñi fi nekk ay ndaanaan lan de. Njool waalo ngi noonu. Waalo waalo la. Yankaw ana Yankaw ku muy dajal? Yankaw Junior. Waaw, daam seen ñëw na ndaanaan bi. Sini Barñi. Yankaw tey dafa jot avance. Avance xeer ngor la jot. Yankaw moo ko raam daan la. Waaw, kan moom mooy woon yi kan la? Yankaw moo ko raam daan la. Yankaw ak raam daan ña ngi ca bëre ba.
Yankaw ak Ramdan. Yankaw ak Ramdan. Ramdan Junior ak Yankaw. Yankaw ak Ramdan. Ña ngay lewaatoo. Ramdan ak Yankaw. Ramdan ak Yankaw fàqat na ko. Dafa mel ne jeex na de wala? Plaqué daan na ko. Yankaw daan na Ramdan. Ramdan daanu nga. Yankaw daan na ko jël bu rëy. Ah, Yankaw jot avance tey. Jot na avance Xeeru Ngor tey. Daan na tey. Jot avance tey. Daan tey. Yankaw moose bu weex. Diggante ñëw. Daan na Ramdan. Ndaanaan la de Yankaw. Ndiol Walo ngi noonu. Ca Yankaw guddi guddi.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.